Saliou, dama bëgg bu ngeen ko déggee ci mbedd mi fii ngeen toog, man mi ko fekkee maa leen koy wax. Président Ablaye Wade daa siyaare si Serigne Saliou tey ni mu aadawoo di ko def, dikk wax sëriñ bi mu ñaanal ko ci mbiri Mauritanie, diggante Mauritanie ak Sénégal ni mu demee. Bi muy wax ak sëriñ bi, sëriñ bi wax ak moom lu baree baree bari te yëggul ci loolu. Te bi muy tudd loolu daa corfati rek mbirum Sénégal ak Mauritanie, ne ko Sénégal ak Mauritanie nag moom xamal ni day sedd guy. Ablaye génn, maa ngi moom nu dugg ci oto bi. Bi nu jub, bi nu tourné jumaa ji jëm si fii nu toog tey, ministre affaires étrangères am Cheikh Tidiane Gadio woo ko ni ko man kat dama lay wax si Noël bu neex. Ambassadeur u Mauritanie gi toog sama bureau, président Ould Taya ko yónni, nee na ko mu ngi lay yëgal ni la mu sexoon yàbbi na ko, la mu jàppoon bàyyi na ko. Na waa Sénégal toog, ku génn woon Mauritanie na nga toog te xam ni sa kër la, képp ku génnoon na nga dellu si te xam ni Mauritanie gii sa kër la. Bi nga xamee ni wax na lool nag ci téléphone bi, Ablaye daal di sànni portable bi. Man mii maa for portable bi, maa mujj wax, maa mujj wax di wax ak ambassadeur Mauritanie. Mu ni ma neel Ablaye, Ould Taya nee na na ko daal di woo léegi léegi ci téléphone, lii mu ma yónni mu wax ko ko ci làmmiñu boppam. Booba Ablaye nee na ma xanaa tey nga musa fekkee président buy jooy. Ablaye nekk na ci àll joo xam ni du sax kersa may nettali ni mu demee, waaye fekke naa tey lu ma musul a fekke. Tey jii la daa xamit ni ab murit dëgg la, ndax ni mu daal di xame kéemaan gi, bànneexub juboo gi am na ko, waaye li ci gën a rëy mooy.